Simila, fàtte ngeen corona bi de, waaye moom de mi ngi rey. Libération yéene kaay ne 21 doomu aadama day ñoo dee ci week-end bi la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 549 day, 549 cas maa la wax. Waaye région yi de jot nañu kon seeni vaccin, piqûre yi dem na. Dakar Times de gis nga piqûre yooyee, waaw, dama ne la pourtant am na njariñ de, parce que nag maanaam boo piqûre lu ci tolloo 28 fan, waaw, jàppal ne yaa nga ak assurance. Ah waaw, yéene kaa gi ne te bépp doomu aadama boo xam ne maanaam piqûre de dootoo tukki de. Ñi nga xam ne dañoo war a dem Rome, suñu mbokk chrétien yi, wala ñi nga xam ne dañoo war a dem ca Makka ga, suñu mbokk jullit yo, waaw, jàpp leen ne ku pikiruwul nag ci vaccin yi la doo tukki de, déedéet. Abdoulaye Diouf Sarr ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na bépp sénégalais boo xam ne kon bëgg ngaa pikiru ñaxu day, danañ la ko defal laata 2022. Yéene kaay gi ne président Macky Sall day bokk ci sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a pikiir. Looluy dëgg. Direct News de waaye nag gis nga pikiir yi nga xam ne indi nañ ko day, laaj yi ci samp bari na de lool. Laaj wu njëkk woo mooy lan moo tax ba Abdoulaye Diouf Sarr mi lé publier ne waa Chine dañ ñu koo may ba pare daal di dindi loolee ca saasa? Lu tax? Ñaareelu question ba mooy waa Chine dañ ñoo may garab yi lé wala dañ ñu koo jaay? Ñetteelu laaj ba mooy lan moo tax ba Sénégal ci boppam kon lim ko jëndee gën a seer yeneen réew yi? Ñeenteelu laaj ba mooy pikiiru chinois yi lé, Organisation mondiale de la santé d'accord na ci waaw wala déet? Juróomeelu laaj ba mooy waaye yan nit lañ war a pikiir? Juróom-benneelu laaj ba mooy lii ñu ne dañ ñu koo may jékki-jékki ñu ne dañ koo jënd ci 2 milliards ak 200 millions. Juróom-ñaareel ba mooy réewu Afrique yu bëree bëri day waa Chine dañ leen koo may ca jamono joojee nga xam ni corona gaa ngay rey waa nguur gi day. Waaw, ñenn ñi daal fi mu nekk nii dañoo bëgg a rey Ousmane Sonko politiquement. Tribune yéene kaay ak laas. En tout cas Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy, waaw, ca commission ad hoc ba day tekki nañ seen ndomba tànk laa la wax. Ñoom ñaari député yooyee, Guirassy ak Bamba Dièye, waaw, ci Vox Populi, ah, nee nañ waa Benno Bokk Yaakaar yooyee nañ leen bàyyi seen cëggal guy. Yéen a ngoo mbir maa ngoo, dañ leen koy bàyyal ngeen def seen tojaange gi nga xam ne kon moom ngeen di waajal ni la. Waaye lu ca mën a xew nag, jàpp leen ne yéena loo njéeg yéen a njàkk. Abdou Mbow, waaw, ne tekki ndomba tànk bi nga xam ne ñoom ñaar ñi ne tekki nañ ko seen ndomba tànk day du wàññi dara ci liggéey bi laa la wax. Wàllum manipulation la ñuy def. Député Abdou Mbow yemu ca, ndaxte fàttali na kon gaa yi ne leen ma ne maître Madické Niang fii la tekki woon ndomba tànkam kon ba ñuy lalli malaanu kirangeew Khalifa Sall. Fan la mujjee? Benn source aane tekki ndomba tànk kon ca commission ad hoc boobee, lan moo tax ba waa PDS, ah, ñoom it ñu yéexantu? Yéen kaay daaw da ci am mi ne parce que Cheikh Bara Dolly, président groupe parlementaire ba, daa am dëgg. Serigne Cheikh Penda fi jóge. Critique yéene kaay ne dossier Ousmane Sonko bi dee bu doon ci avion la ñu ne, dañ naan zone de turbulence la ñu nekk laa la wax. Mbir ma yëngu na lool. Aïda Mbodj day ci seen jotaay ci seen TV ci tribune yéene kaay, ah, nee na gis nga coowal Ousmane Sonko bi dee complot la bu rëy, parce que Macky Sall daal fi mu nekk nii li mu bëgg mooy képp kuy adversaire politique am rek mu tëj sa gémmiñ gi laa la wax. Aïda Mbodj yamu ca, parce que Aïda Mbodj nee na ngir wan la rek nga gis nga yàlla ji ci boppam Ousmane Sonko la àndal ci dossier bi. Waaw, dafa am benn avocat wu Ousmane Sonko day boo xam ne daa am ku juum yónnee ko benn message ci portable am, SMS la, waaw, bind ca DSK. Waa ji dañu koy yàqate, toroxal ko ba mu ne tortu totoro laa la wax. Waaye nag duñ ko condamné, duñ ko tëj, parce que buñ ko condamné réew mi tàkk, waaye danañu ko yàq ba mu ne wising. Dégg nga loolu? Maître Abdou Dialy Kane di avocat wa Adji Sarr ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na ñun daal suñu xel dal, parce que ñi ngeen preuve yëpp, te buñ demee ca tribunal ba rek ngeen xam ne Ousmane Sonko mii du dara. Man nag sama atte du ma ko wax ci mbedd mi de, kenn laay waxal, mooy juge ba, attekat ba. Point. Aïda Mbodj ci 24 heures, waaw, nee na coowal Ousmane Sonko gi, déggoo leen ma de, complot politique la, te complot ba ca boppam kon nañ ko defee moo baaxul, te complot bi ci toj la jëm laa la wax. Aïda Mbodj ci tribune yéene kaay ne te walaay lii gisoon naa ko muy dikk, xëy na nag Ousmane Sonko dama koo ëpp expérience ci wàllum politique laa la wax. Aïda Mbodj ne lii gisoon naa ko muy dikk keroog ba doyen des juges, waaw, ne dossier 94 milliards yi lée loolee jeex na. Aïda Mbodj ne lii gisoon naa ko muy dikk de keroog ba ma gisee benn jege ñaale président Macky Sall ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition. Bilaay lii lee man Aïda Mbodj gisoon naa ko muy dikk keroog ba Macky Sall ne dana lal opposition bi, nal ko ba mu moo ko rumux, réduire l'opposition à sa plus simple expression. Aïda ne lii gisoon naa ko muy dikk. Tribune yéene kaa ne Adama Faye day responsable APR ca Grand Yoff, waaw, yëkk na lu mel ni xamee politiciens yi laa la wax. Waaw, Adama Faye ne coow lii la ñu tuumaal Ousmane Sonko day am na ñoo xam ne dañ koo jël ngir yàq der, ngir jëw, ngir liquider ab waay politiquement, yàq dundam moralement, te kookee citoyen sénégalais la. Adama Faye ne te yàlla xam na ne ñaata doomu aadama, rawatina rek ay kilifa, def nañ lu gën a yées lii Ousmane Sonko ñu koy tuumaal, ba ci ay kilifa yu nekk ci nguur gi laa la wax. Goro président Macky Sall ba yemu ca, ndaxte Adama Faye nee na buñ ñëwoon ko mësta ne bàkkaar, yëkkatil sa loxo ca kaw, maanaam sànnil xeer. Li wóor ba wóor mooy ay punkal yu bare bari yu nekk ci kaw a kaw, walaay loxo du ji, duñu yëkkati loxo, duñ sànni xeer. Am na ci ay politiciens yoo xam ne day dossier bi lee walaay occasion la ngir ñu wan waa réew mi yëpp ne politique day du mbirum yàq der, waaye defar sa gox la. Te xale yi tamit dañoo bëgg royukaay ci ëttu politique bi, waaye politique nekkul defante, dóorante ko joti kurpeñ. Politique tamit baalu ca àq da caa am, moo dal tey Ousmane Sonko mi de. Waaye député yi tamit noonu la ñu war a jéggalee, parce que ñoom.
Ñoom député yooyee dañoo war a barang jàppale ki nga xam ne moom moo bokk ak ñoom. Adama Faye ne député yi lé mais tey am nañu occasion jàppale Ousmane Sonko, jàppale Adji Sarr ngir régler problème bi lé nga xam ne du def dara lu dul xajamal réew mi rek. Adama Faye ne bu dul dara bénéfice du tënk moo ko def ak defu ko, waaye lii warul tax nga jël koo xam ne dafa am jabar, am famille, am ay doom, am ay soppee ki xarit, nga bëgg a yàq deram. Te yow ca jamono jooje Covid baa ngi nii di rey nit ñaa ngi nii di wër dépense, jafe-jafe askan waa ngi nii taxaw. Kon nag profité ci ay erreur adversaire politique, loolee mënulaa falalaat sa président de la république, waaye loolee itam mënul daaneel ab président de la république wala ab nguur. Lu yàlla bind si sa jë kenn mënu ci dara ak noo mën a mel nag laa wax. Kooku day gorow Macky la, xanaa wax day jeex. Biram Xujaloo day ci évidence yéeni kaay waaw daal dinay tontu na commissaire Keita de, parce que nee na ko non moo commissaire, yow bett nga ñëpp, ndaxte nag yow commissaire Keita yow mënumaa liir sax lii nga bind laa la wax, ndax dama laa yërëm nit koo xam ni dañ laa xamee woon ci gore. Yow commissaire Keita tey nga taxaw di sosal Ousmane Sonko mi la koo xam ne dañ koo tuumaal ay tuuma yoo xam ne teguñu ko fenn. Ah commissaire Keita yow bett nga ñëpp. Évidence yéene kaay de coowal Sonko ak Adji Sarr gi lé ak kaaraangeew réew mi waaw Antoine Diome day wane na boppam de, essence kenn dootu ko jaay détail, université nga ne la ay ngànnaay yoo xam ne lañ fa fekk lay maar day taali. Yéene kaa gi ne defarub marché Ndoumbé Diop gële ca Diourbel waaw DG AGETIP day El Hadji Malick Gaye ah moom day mode fast track lay def, boolewul dara ki coow suuf saane. Waaye waa ji ne ab yonente la nag ak juróomi taalibeem day jàpp nañ ko, mooy Habib mi ah nee na mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara eh way Samba nee na mooy yonente yàlla Iisaa. Allahu akbar. Ay Habib mi ñoo doon bëgg a tawaaf sa jumaa ja ca Touba di ci réew mi de. Sénégal de di nga fi gis lu ne, waaye comme que pétrole ba ak 6 000 milliards am la ñu jël gas suul ne kenn taqul waaw bu leen dara bettati, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Bu Colobane daal di jébbal leader parti Pastef di Ousmane Sonko daal di delloo buum ca mboy mboy. Mu di ñaareelu yoon gannaaw ba mu lànkee ni di wuyu ji ab convocation bi la yoon nag bawoo ci commission ad hoc bu assemblée nationale. Commission boobu sax sàkkoon ci moom mu daal koy wuyu si ngir ñu déglu ko ci tuuma yi nga xamee ni moom lañ teg ci ndoddam jëm ci wàllu viol ak menace de mort. La waral doxalin bu ni mel, mu jàpp ni am na ay lënt-lënt ci li nga xamante ni mooy bile dossier, bokk na ci salfaañe bi ñu salfaañe li nga xamante ni mooy wàllu procédure bi contre x bi, waaye indi ay leeral ci fan la ñu jëlee ADN bi ñu jëlee ci moom. Bu ñu fàttalikoo it ci lu yàggul dara coowal 94 milliards yi noonee it la doxalee woon. Bu fekkee ni am na ñu doon xaarandi Ousmane Sonko daal di jéggi buntu hémicycle nag mun na ñëw yàqi. Ñenn ñi jàpp ni lu ñu mënoon xaar la ndax dadi lu mu baaxoo ne bu ñu gëstuwee dong ci gannaaw ci lu yàggul dara.
Jaajëf Alassane Balde. El Hadji Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu. Aca njiital Pastef da nee na dootul du wuyu jiwaat bi nga xam ne moom mooy commission ad hoc bi, muy ñaareel bi yoon muy lànk ne du wuyu.
Waaw, xëy na bu demee bu demul yëpp du tey liggéey bi dana continuer. La tax demul itam xëy na am na fu xelam tey, parce que gis nañu ni mi ngi commencé ci salon de massage teel teere ji ci assemblée nationale. Donc ñu ciy joxoñ wàllu politique ak yu mel noonu, am na fu mu sukkandiku ba tax du jële ji, parce que Sonko itam ak lu mën di am ci wàllu politique, donte woon yàggu ci lool, mais am na ci nàcc te xel nàcc xel bu baax a baax. Bu ñu fàttali ni bokkoon na ci élection, donc xam na lu tax wuy jiwul, dañuy respecter décision ci wàllu boobu.
Voilà, Birahim, li mu wax moo di ADNM dañu wax ne am nañu ko, nañu ko wax fi ñu ko jëlee ba noppi muy soog a wuy ji.
Waaw, mais xam nga nit gis nga bëy ci boppam boo ko génnee ci gétt gi bëgg ko yóbbu pour ñu war ko faat dina yuuxu. Moom nag amul beneen pexe bu dul xool ci wàllu yoon lan la ko yoon may ak fan la mën a sukkandiku. Am na ay avocat yu mu àndal peut-être ñoo xam ne ku ci nekk am nga xam-xam, sa xam-xam màcc na ci li ngay liggéey ci mbirum avocat. Xalal na ko, xelal nañu ko ne ko lii ak lii ak lii bu ko def par rapport ak boobu les commissions ad hoc. Ndax tamit ADN bi ñu wax ni am nañ ko ci moom, ndegam am na wala amul. Gis nañu yeneen i avocat ku ci mel ni avocat wu Adji Sarr di xam ne ni am nañu ay preuve, dégg nañu yeneen i avocat ku ci nekk ne ni am nañu lu ñu am ci moom. Léegi nag loolu nag wàllu yoon lay war a àgg, mais moom it du nangu ñu bëgg ko sànni noonu ci li nga xam ne moom mooy la fosse aux lions.
Kon leer na, commission ad hoc bi seen ndajam plénière bi tey jii la Ousmane Sonko du ko teewe, waaye Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye nee nañu duñu ko teewe ndax dañoo tekki seen dombal tànk ci commission ad hoc boobee. Fa ñu teg seen tànk nee nañu duñu fekkee mukk fu ñuy naseex, fu ñuy noccee ay mbirim caaxaan ak mascarade. Loolee sa yoon nekku sa. Ñu teewlu sa Moustapha Guirassy si ay kàddu yu mu dénk Fatoumata Diop.
Commission ad hoc moom ci parlement moom mooy juge pour lever immunité parlementaire. Mu ne moom mooy juge affaire bi. Est-ce que mbalaanu kiiraay googu, est-ce que war nañ ko yëkkati? Est-ce que nangu nañ wala nangu? Li ñu bëgg moo ñu déggoo ci plan d'audition global. Mooy dañu bëgg déglu ñun tamit Adji Sarr ëllëg ci kanamu askan bi. Ñu ne déglu nañu médecin, déglu nañu Sidi Mbaye. À partir de ce moment là ñu doog a jël suñu décision. Wante ñu pamti pamte vendredi bi, moment bi ñu nekk ci salle bi déggooguñu ci dara, ñu génn envoyé déjà ñoom seen convocation pour lundi boobu. Ba pare nag ne ñu amuñu droit auditionner ñeneen lu dul Ousmane Sonko. Ñu ne ko déedéet, parce que dafay am solo ma insister ci loolu. Gis nga, beneen juge d'instruction ci système judiciaire, benn nit moo koy def. Wante fii c'est de façon collégiale. Pour rek simplement maanu bi demain décision boo xam ne dañu koy jël mu nekk décision boo xam ne vraiment dina am une tranquillité de conscience.
Si fàttali, commission ad hoc ba nga xam ne ñoo war a daje tey ji sa pencum ndawi réew mi, 11 ci ay député ñoo sa tënku, waaye ñaar ñi kon dañoo démissionné, mu des juróom-ñeent. Loolee nag mënul andi benn gàllankoor ci liggéey ba, bu ñu sukkandikoo ci député bi di Abdou Mbow. Nee na nag ña nga xam ne ñoom ñoo démissionné, lañ sa jublu du lenn lu dul yàq liggéey bi ak nag lëndëmal xelu askan wi, waaye loolu du jàll. Ñu ànd seex Fatou Lay Mbaye Diop.
Ñaar ci 11 député yi nga xamante ne nag ñoom la ñu daal di tànn ngir rek ñu daal di démissionné di Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy. Kon ñoom ñi le du ñu rek daal di fekkee audition bu Sonko bi nga xam ne war na am ni ki tey jii. Du des nag lu dul juróom-ñeenti député. Vice président bu Assemblée nationale moom nag bëgg mu leer loolu, nee na démission ñaar ñi le du tax benn yoon li nga xam ne moom la ñu daal di tàmbale duñu ko yeggali, liggéey bi da yeggali na mu waree. Moom Abdou Mbow di wax ne sax ci cas Khalifa Sall gis nañ ne maître Madické Niang moom dafa démissionné woon, terewul liggéey ba yeggoon na na mu waree. Waaye nag li ni mel nekkul ne itamit loo xam ne nag dañuy daal di nag téye ko foofu te duñu ko yeggali. Moom nag Abdou Mbow jàpp ne immunité parlementaire day garantie protection parlementaire bu député bi, waaye nag nekkul ne loo xam ne day tax bu defee dara lu warul rek ñu daal di koy baal. Ba tax nag mu ne lever immunité parlementaire yi tamit nekkul loo xam ne dafay am ay jiixi jaaxa ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko def na ma deful. Lu ci mënti am rek, moom député bi jàppale ne amul lenn lu bees ci procédure bi le.
El Hadj, da mbir yi kon du nekk politique chaise vide, te xam nañ ne ci wàllu politique moom chaise vide masul fay.
Waaw, musul fay. Ku weddi laajal ñi fi boycotté woon ay élections législatives ci ay jamono. De toute façon itam ñoom xëy na am na fu ñu teg li ñu wax, parce que sukkandiku nañu ci lu normalul ci procédure bi ak càkkutéef yi nga xamante ni bi def nañu ko. Donc politique dafay dugg ci biir encore une fois, parce que bu ñu seetee ñaar ñooñu di Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, bu ñu xoolee sa cursus ci wàllu politique, am nga crédibilité, am nga wekk gu la Sénégalais yi wekk, am na nawloo gu ñu la nawloo, te féetewuñu ak état, féetewuñu ak Ousmane Sonko. Defe naa ci wàllu politique ku nekk da nga am sa parti politique gu bopp. Bu ñu demee ba gis ni am na loo xam ne normalul, ñu demandé ko seeni ay confrères, weddi ko, bañ cee ànd ak ñoom, ñoo ko weddi bañ cee ànd ak ñoom. Lan moo tax? Lan moo tax? Donc politique mu ngi ci biir. C'est vrai que chaise vide moom Moustapha ci wàllu politique, mais itam boo nekkee homme de principe daf lay jaral nga ñàkk lépp pour bañ a décrédibiliser wala ëllëg bu ñuy compter ñi nga xam ne amuñu dëkk, amuñu crédibilité, ñu bañ la cee boole waale, parce que ñoom déjà am na fu leen Sénégalais yi teg ci wàllu politique. Loolu nag dafay permettre Sénégalais yi ñu amaat beneen xalaat ci dossier Ousmane Adji bii nga xam ne tey ñu bëri jàpp nañ ni politique mu ngi ci biir.
Voilà Birahim, jamono ji nga xam ne peut-être bëri na ci ay Sénégalais yi nga xam ne peut-être seen jàng soriwul, xamuñu Assemblée nationale nu muy doxee. Tey la commission ad hoc bi di daje, mooy plénière bi, ndax fii la ñuy laalee malaanu kiraay bi am, fii la ñu koy bàyyee, waxtaan bi fii lay yem am déet?
Amul incidence ci liggéeyu commission bi. Parce que 11 membres lañu ci commission ad hoc bi, ñaar ñi ñoom ñoo démissionné. Ba léegi des na ay membres ci biir commission bi. Léegi coow li mooy est-ce que parce que majorité bi ñoom ñoo ci nekk. Boo xoolee mooy ñi ànd ak Benno Bokk Yaakaar, huit lañu ci membre commission bi sur les 11. Donc bu ñaar yi demee tey, lan mooy des? Mooy neuf membres. Ci neuf membres yooyu am na ci koo xam ne dafay ñëw, moom muy député Aïda Mbodj, moom moo nar a défendre Ousmane Sonko, ndax moom la ñu choisir pour mu layal Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Mais maintenant ci wàllu doxalinu commission bi, ñoom dañuy continuer parce que y a un président muy Pape Birame Touré, am rapporteur, am beneen vice-président. Ñoom seen liggéey dañ koy continuer. Ñu war a entendre dañ leen di entendre. Kenn la ñu waroon entendre ci mbir mi, muy député Ousmane Sonko. Moom nee na du ñëw, du leen tontu. Du tey ñoom dañuy continuer, mais sur base bi ñuy continuer mooy kayit bi ñu jëlee ci juge d'instruction, Bi ko yebal Assemblée nationale, donc à travers le ministère de la Justice, pour sàkku ñu dindi voilà no kiirlaayu Ousmane Sonko pour mu mën a dem wuy ji ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi.
Mu ngoog, jamono ji nga xam ne ñoo ngi yëy ak yàbbi ci mbir Ousmane Sonko, ñàkkum kaaraange ga say xeeñ sa daara ju kaw ji université Cheikh Anta Diop. Ñangaloo wàllum kaaraange ga nag, ñoom amal nañu fa opération de sécurisation sa campus social. Waaye la sa mujjantaloo moo di teg nañu loxo yenn ci ay ngànnaay lu ci mel ni kon ay jaase xi paakax lu ni xeetoo. Loolee nag mu di ñàkkum kaaraange nga xam ne ñu ngi ko fay tàmbalee nemmeeku. Ngànnaay yooyu sax jot nañu ko def ca vidéo mu wër réseaux sociaux yi, ñu bëri jàpp ne kon manipulation la am dëgg gu ñu mën a teg baaraam. El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
Man jàpp naa ne manipulation am na ci. Parce que bu njëkk bi mooy, c'est vrai que ñiy saytu wàllu sécurité ca UCAD, est-ce que ñoom am nañu sañ-sañu di perquisitionner néegu étudiants yi? Question la, du ma wax ni waruñu ko de, dama poser question. Est-ce que am nañu sañ-sañu perquisitionner néegu étudiants yi? Ñoom ci seen yoon may na leen ko. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, campus social la, fi nga xam fa la étudiants yi dëkk. Te jaasi yu ñu fa gis yëpp ay jaasi, pratiquement yi ëpp ay jaasi yu bees la, yoo xam ni kenn jëfandikoogu ko. Ñaar ñetteel bi ci des mooy nekkul ni chef sécurité bu UCAD wala bu COUD moom moo war a def déclaration bu ñu gisee lu graaw loolu. Muy ñett. Ñeenteel bi ci des, lu toll noonu, lan moo tey ñu alerter police ca saasa mu def benn descente? Parce que sécurité publique la, même bu fekkee ci biir université la nekk, police war na fa def benn descente, continuer def ay perquisition ak ay fouille, parce que li police mën a gis ñoom mënuñu koo gis, parce que dañuy spécialisé wu ci wàll boobu. Ñoom waa police ak sañ-sañ biñ ci am ñoom duñ ko am. Muy ñeent bi ci des mooy lan moo tax lu sérieux noonu woowuñu presse bi def ci benn déclaration bu grave ak liñ ci namm ak niñ ko bëgg a tegee ci loxoy waa police, lu dul ni ñoom dañu def benn vidéo boo xam ne rek ci réseaux sociaux yi lañ ko partagé. Muy juróom. Xam nga yooyu yëpp boo ko dajalee dafay yomb lool ci kuy xalaat te normal te juste nga dëggal loolu à 100%. Lan moo nekk ci ginnaaw nag? Lan la ñu foog? Lan la ñu dégg? Ñoom xëy na am nañu info yoo xam ne amuñu ko, mais de toute façon pour l'instant mënuguma génn ni ba tey am na tuuti manipulation bu nekk ci mën ci bu nekk ci biir. Man gëmuma ko à 100% ni étudiants yi ñoo dem uti ay ngànnaay yuy rey, mën a rey nit, jaas yu guddi yooyu ci seen bopp dañ denc ko. Mais pour lan? Et puis amicale yi, est-ce que man de bi may xam musuñu woon nangu ñuy fouiller seen ne campus social comme noonu? Moo tax man jàpp naa ni manipulation laal na ci.
Voilà, Birahim, boo amee dose manipulation bu si am, lan la ñu si jublu?
C'est une question. En tout cas damay xoolaat léegi ci lu jëm ci communiqué bi jóge ci directeur bu COUD, mi xam ne ni dina am peut-être ay sanctions disciplinaires la wax. Maanaam ce sont des étudiants, peut-être bu ñuy wax sanction disciplinaire mooy mën nañ la sax aj na la mënatoo nekk université wala dañ lay génne ci jàngum université et cetera. Mais je maintiens que ba léegi am na loo xam ne ni war nañ ko def muy mu jëm ci wàllug dem ci yoon. Directeur COUD mu ngi xam ne ni bu waree àgg ci yoon dina àgg ci yoon, mais je pense que situation yu mel noonu, y a une enquête qui doit être faite par rapport ak ñan ñoo yore gànnaay yooyu. Est-ce que mën nañu xam finalité wu gànnaay? Parce que gànnaay finalité ñaara ci ne, ñaar mooy soit pour aar sa bopp wala pour songu nit. Ñi war a def loolu nag, wala ñi nga xam ne dañ leen identifier ne ni loolu moo leen tax a jóg, mais dañ leen war a jàpp, yabal leen, wala police moo fa war a ñëw dugg jàpp leen, yóbbu leen ci kanamu procureur, xool yan sanction la ñu war a def ci ñoom, parce que ay atu ak kaso lañ leen war a sax daan, parce que on est à l'université. Franchise universitaire, xam nga fan la yem? Ca campus pédagogique.
Pédagogique.
Mooy fa ñuy jàngee ca amphithéâtre yi. Mais lu jëm ci néeg yi, dëkkuwaay yi, foofu franchise universitaire waratu fa taxaw ci yenn situation.
Mu ngoog, ñu wutali sa Tëngéej, goxub Kumbalamb, foofee nga xam ne jigéñaale Khalifa Sall yi, Guy Marius Sagna ak ña nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñoom nag amal nañu ak janoo taskatu xibaar yi, booloo yëkkati seen kàddu. La ñu xamle moo di xel xalaatul ñuy bàyyi Ousmane Sonko ñu koy faagaagal ci wàllu politique. Mbir yi nag dinañ ci dem ba mu jeex. Ñoom ña nga xam ne ñoo fare ci mouvement FRAPP, militant yu taxawu Sénégal yi, ñu ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ak seeni kilifa ci niveau national, militant yu FRAPP ak xalifiste yi, ñoom ñu ngay wone seen ak solidarité ci ñi nga xam ne ñoo di waa kër Ousmane Sonko yi ci seen ak xeex.
Kon dafa jot toutes les forces de l'opposition, ndax l'union fait la force, mbooloo mooy doole. Mais bu ñu tasee rek dañuy néew doole, te su boobaa état bi dinañu diviser, li ñu bëgg dinañ ko def, te su boobaa dinañ buur di buum mi fii ci réew mi.
Kenn du ci mën dara. Kon nag dafa jot fii ci département de Rufisque ñu tàmbali ko tous derrière Pastef, ñu jàppale leen, ndax injustice bi bëgg a dal ci le président Ousmane Sonko, injustice boobu du mës a am.
Ci seen wàll, ñoom militant yu Pastef di biral seen ak satisfaction ci soutien bi nga xam ne mi ngi jógee ci seen nattaangoo yeneen parti.
Ba tax na tey dañ leen di gërëm, di leen sant, waaye beneen bi aussi dañ leen di wax ñu defaraat taxawaay, gën a takkaat seen digg, xam ni ñii ñu jàkkaar lool.